Noonu.
Gis nga Ngagne Demba ak Djamil Sané, il faut ñu nangul leen dara.
Muy lan?
Mooy
État baa ngi liggéey de, gars yi. État baa ngi def liggéey bu ama am solo ci réew mi. Amaana kay askan bi jamono ji yi fi xew, divertissement yeeg yooyu moo tax kenn waxu ci, mais nguuru Sonko bii mi ngi def liggéey bu doy waar ci réew mi. Barke Seydina am Sénégal nag dina soppeeku, ndax moment redressement bii gëm naa ni réew mi fi lay jugee baax ba faaw, ndax li ñëpp échec goon, Sonko dafa ñëw réussir ko. Moo tax ma gëm ni nguur gi day réussir, ndax li gaa yi tële woon, Sonko dafa ñëw matale loolu. Moo tax vraiment daal nañu gën a accompagner état bi, gën a jàppale état bi, te xam ni askan bi loolu mooy seen wareef. Wasalaam.
Ngagne Demba kilifa la ci biir parti bi parce que moo jiite GPS man.
État baa ngi liggéey, déglu leen bu baax liggéeyu état bi. État baa ngi liggéey, déglu leen.
Bu wér yéen waa Touba gépp di leen wax nag ñu ngi ci fii ci bassin Ngëlëmu bi. Lii moom bu dëkkut, yaakaar naa Touba dina dem ba pépp ndox nga bëgg ko fee gis mu tëla. Grâce à waa ONAS ak Cheikh Tidiane Dièye ministre, kontaan nañ ci yow. Ñun kër ñang lañ dëkk. Bi mu doog di taw ndox mi bëri woon na, waaye fi mu ni may xam ndox desatu fi. Man nag du ma sukkandiku ci vidéo yi nekk ci internet beeg yooyu, damay ñëwal saa bopp baag. Gisoo yi yu bëre yii mooy man ko ndox mi di ko yóbbu di ko évacuer. Gis nga ko, xoolal beneen baa nga ne lee gaa yaa ngi ci liggéey bi, taxawuñ benn yoon. Fii mooy man ko ndox bi. Waaw, lii moom bu dëkkut, maanaam yéen ñi war a màggal si ñëw leen fu waay nekk lalu bassin Touba ndox desatu, ndox desatu ci dëkk bi. Biñ ko taalee nan ñiñ ko waxee woon noonu la demee. Grâce Cheikh Tidiane, gën a la yokk say tànk rek. Touba moom benn problème lañ amoon muy inondation. Ñun ndax dañ koo xam, chaque année dañ daan génn, waaye lii saafara na ko te àggaguñ fenn. Kontaan nañ ci yow trop. Ñun nag duñ ne kenn Yàllaa ngi lay nuyu te gisuñ ko. Lii nag dañ koo gisal suñu bopp. Kontaan nañu trop. Waa ONAS ñoo ngi leen di sant.
Gars yi, état baa ngi liggéey. Nañu jublu ci fësal liggéey gouvernement bi. Lu ñëpp moom, ñëpp jot si. Waaye lu état bi liggéey, ñëpp gis ko, ñëpp xam ko. Loolu mooy combat bi. Tous les patriotes, na ñëpp fexe lépp lu gouvernement bi def ci ay réalisation, ci ay effort, ci ay jaloore, lépp lu état bi def ci réew mi, ñun patriote nañ fexe ba ñëpp gis ko, ñëpp xam ko, ñëpp yëg ko, ñëpp teg seen bët. Moo war a nekk suñu combat bi. Lu ñëpp moom, ñëpp jot si. Waaye lu état bi def, ñëpp gis ko, ñëpp xam ko. Wasalaam.
Dagg na, ñi ngi bëgg a dee. Moom dafa dugg, dafa toog di xas sama leader, di xas Ousmane Sonko, di xas patriote yi, naan waa amu leen projet, amu leen lii, amu leen laa. Ma ne ko yow noppalul, yow sa leader chef de quartier sax dootu ko doon ci mim réew. Loolu dong laa ko wax de, chef de quartier dootu ko doon ci mim réew. Xol bi génn na. Waa yow yaay askan wi, yow mag nga, bëgguma laa tontu, xaw ma la nag lan. Ma ne ko tontu ma, politique la, da nga tudd sama leader, ma tudd sa bos, damaa bëgg nga tontu ma. Sama leader nga tudd, ma tudd sa bos, dama bëgg nga tontu ma. Amul mag nga, amul xale nga, man sama leader ku ko tudd ma tontu la, aw ma ci kersa. Wala yéen xamagu leen loolu ba léegi. Maria moom mi ngi xas sama leader, di xas sama projet, di wax lu ko neex. Man ñaari moo rek laa ko wax muy say ñaari moo: yow sa leader dootul doon chef de quartier. Man de loolu laa ko wax, dama ne ko sa leader dootul doon chef de quartier. Ñoom dañuy topp suñu ay leader, di leen xas, di leen saaga, di wax ju ñaaw. Ñoom dañoo war a bàyyi waxu Sweet Beauté, dañoo war a bàyyi waxu Sweet Beauté, parce que Sweet Beauté xam nañ ne ay fen la, xam nañ ne ay fen la, ay kàcc la, xam nañ ne ay complot la. Te dina leer léegi yàggatul, dina leer léegi yàggatul. Waaw, seen leader moo bàyyi ay jeegam dem dugg fii dugg faa, wax yu ñàkk fayda yooyu. Yéen seen leader yee gën a nekk ay caga. Yéen Sénégal, xale yi Sénégal yépp yàq ngeen leen ci seen bureau yi. Yéen a fi indi promotion canapé. Yéen da ngeen a war a noppi, da ngeen a war a noppi.
Barthélémy Dias annoncé woon na fi ni day indi opposition bu bees, am na lu ñuy togg, bu sottee dinañ xam, loolu la waxoon. Léegi ñii mu indi, dama leen di laaj pour ngeen waxal ma ko ci commentaire yi. Thierno Bocoum, ku ma mën a wax fan mooy basam, fan mooy basam? Thierno Bocoum, su Facebook amul woon, Thierno Bocoum bàyyi politique, parce que Thierno Bocoum parce que ci ginnaaw Facebook am lay làqutu, bind li muy bind, wala ñu invité ko ci télé yi. Loolu mooy politique am, mais mënta dajale 100 personnes. Kon kooku moom, wax leen ma fan mooy basam. Barthélémy Dias, lim am lépp bootoo ko ko may. Lim nekk maire mu Sacré-Cœur yépp ci ginnaaw Khalifa Sall lay topp. Maire de Dakar bi mu koy gagné, xam ku ne xam na ni Ousmane Sonko ko ko jox. La preuve année que bi mu génnee demal boppam, gis ngeen ko. Élection yi passé, benn centre de santé bu mu gagné ci Dakar amul, benn bureau de vote la gagné ci Dakar, moom Barthélémy Dias. Pa Théodore Monteil mooy beneen pa bi nga xam ne génération Macky Sall la, yaakaar naa moom Macky Sall la bokkoon classe. Kooku tamit wax leen ma fan mooy basam. Beneen pa bi féete nii, député la woon, député la woon jamono Kii Macky Sall, élection yi présidentielle yi passé, mi ngi doon jàppale Amadou Ba. Moom itam wax leen ma fan mooy basam. Ki sol weer yi taxaw ci ginnaaw, xaw ma ko sax far. Ku ñuul ki sol weer yi taxaw ci ginnaaw, xaw ma ko bay xam fan mooy basam. Maanaam Bart, Dakar du saf ñaari yoon. Man ba ngay wax dama yaakaar da ngay génne ay jeunes yu tàng jër yu mën a jàkkaarloog régime bi fi nekk. Waaye ay paa yoo xam ni def nañ 15 ans ci langue gi, ñii 20 ans ci langue gi. Thierno Bocoum jeune la, waaye yàgg na ci politique bi, ah am na am en même temps amul base. Yow Bart, jeune nga, yàgg nga ci politique bi, amoo base. Lii mooy opposition bi nga xam ne bu génnee jaaxal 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 waa Pastef.
Muy socialiste yi, muy libéraux yi, dañoo war a tëj seen gat ñu noppi. Ñooñu bu kenn waxul waruñoo wax. Mais yow xas nga sama leader, man benn benn phrase rek laa la wax bu simple. Yow sa leader dootul doon chef de quartier. Yow ngay say di daanu rab. Ah yaay Faal, yow mag nga, yaay askan bi. Ah man bu ma la tontoo, ma ne ko eh mag ak xale moo ci yem, tontu ma laa bëgg, tontu ma. Loolu laa ko ma ne ko tontu ma. Man sama leader ku ko tudd ak foo mën, noo mënti toll, noo mënti sant, foo mënti bokk, lijjantiwuma ko, dama lay tontu.
Oh, ma ne patriote amati leen fierté ci seen bopp, wallahi wa Rabbul kaaba. Tey nag xam naa damay def benn kii bu ndaw rek, ndax jamono ji réalisation gouvernement bi bëri na bëriwaay boo xamante ni dañ koy def tuuti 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 tuuti. Tey nag dañuy dem fa nga xam ne moom mooy SOMISEN avec Ngagne Demba Touré, réalisation bi nga xam ne moom la fa am. Yéen a ngi fàttaliku bi Seydina Ousmane Sène naan l'idéal d'une société juste dont les ressources et les richesses sont partagées équitablement et où toutes les chances seront égales. Actuellement ci yoon boobu la ñu nekk. Léegi lu naa nag dañ leen bàyyi ñu wax. Ñun du ñu wax réalisation gouvernement bi de, mais réalisation yi ñoom ñooy waxal seen bopp. Xam nga Macky Sall ba muy dem bay jeexal da leen ne woon vous êtes incapable de défendre nga xam ne moom mooy suñu bilan. Ñun suñu bilan fas yéene wuñu ko waxal suñu bopp, mais ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy askan bi ñoo koy waxal seen bopp. Moo tax tey boo demee ci baykat yi, boo demee ci sàmmkat yi, boo demee ci nappkat yi, waaye itam boo demee ci ñi nga xamante ni tey moom mooy DG yi nga xam ne ñoom lañ jox tey ay direction, ñu ngi def ay résultats yu doy waar. Dem leen ca port avec Waly Diouf Bodiang, ngeen xool tey chiffre d'affaires bi nga xam ne moom la mujjee def. Ñun fii la ñuy xeex ak yéen. Moustapha Diakhaté, mag bu toll ni yow ngay dem ñu lay juutal ay xale yu ndaw naan la xool ñu xool sa jaaf yeeg yu kenn xamul. Wala Moustapha Diakhaté da nga am far rëbës. Moustapha Diakhaté, est-ce que jotul nag ngeen toxal ko prison, yóbbu ko Tamba wala Kédougou, ñu xool bu génne ba xam dana am changement wala du changement? Parce que yéen ñàkk jom la ci mag bu toll ni yow. Te dama jàpp ni il est temps que nga changé yow ak say morom. Gis naa aussi ñu taxawal benn une association d'une bande de bras cassés ñoo xam ne tekkiwuñu dara, composée de menteurs, d'assassins et des détourneurs de deniers publics. Ñoom tey neen ñoom ñooy yeeyaay, ñoom ñoo bokk benn table fas yéene lekkandoo. Ñii ay fenkat lañ, ñii rey nañ nit, ñii sàcc nañ alali réew. Te réew kat koom moo koy defar de, koom boobu ñu ci bëri séddoo nañ ko. Waaye le gouvernement en place bu taxawoon li taxawaay bi ci war ba régler leen, jël leen ñoom ñi nga xam ne ay sàcckat lañ, denc leen ci kaso bi, heure bi dinañ tal seen bopp lu dul naan dañuy laajaat réew mi. Yéen 12 ans lañ leen jox, vous avez montré vos limites, allez vous asseoir.
Dama lay tontu ndax kooku mooy ki jël àddunaam joxe ko pour Sénégal. Kooku mooy ki jël bakkanam teg ko ci kaw taabal ji ne Sénégal damaa bëgg mu dox. Kooku mooy Seydina Ousmane mi nga xam ne 15 ans la liggéey ne lekkuma dërëmu jàmbur. Kooku mooy Seydina Ousmane mu sell mu gën a gën mi Yàlla gërëm. Kooku moo taxaw ne ba may liggéey ba léegi ku ma mës a lekkal dërëm wala ku ma mës a corrompre wax ko, boobu ba léegi ay at la kenn génnul wax ko. Dama ne kooku mooy doxal Sénégal fi mu toll nii, seen xol yi di gat, mu jiite seen ndey, jiite seen baay te mënu leen ci dara. Kooku mooy Seydina Ousmane mu sell mi. Li ngeen di bañ a dégg, mu sell mu gën a gën mu jadit, kooku la ñuy waxal. Kooku tey moo nekk Turquie. Ka ngeen doon wax naan du génn, du dem Europe, du dem fi, ma nga Turquie tey. Kooku moo def le plan de redressement, Sénégal yépp taxaw applaudir ko à l'unanimité. Kooku mooy Seydina Ousmane. Yéen kooku moo leen tiital, kooku moo yóbbu seen furu fara, kooku mos ta lekk dërëmu Sénégal. Yéen nag dugub bi si noppi leen. Yéen dugub bi si waa kër Khalifa Sall da ngeen a war a tëj seen gat ngeen noppi. Yéen amu leen, yéen vous n'avez pas de leçon de morale à nous donner. Amu leen leçon de morale bi ngeen ñuy jox, parce que bu ngeen demee ba ña leen tëjoon kaso doon leen xeex, sa ndey dee génnoo dem mun ko jaale ji, ndegam ñooñu nga mujj dem ànd ak ñoom. Kon yéen kenn yéen war yéen da ngeen a wàccu lekkaat ko, vous devez la boucler. Lii nag moom parenthèse la doon dong bu ma doon dugal bala may dugal commencer sama live. Donc yéen da ngeen a war a tëj seen gat ngeen noppi. Yéen dugub bi si xaju balcon ak ñeneen ak ñeneen, yéen seen alliance boobu ngeen def yépp terewul danañ leen boole yéen ñëpp ci benn pot dugal ci. Seydina Ousmane mi ngi doxal de, Sénégal day baax par force de, mënu leen ci saala yaay ndeer, noppalu leen, naan leen ndox te dem tëri, sawe leen te tëri. Li xale yi di wax sawe leen te tëri, loolu lañ leen di wax, sawe leen te tëri. Khalifa amul amour propre, parce que bu amoon amour propre, koo xam ne moo la tëj bañ nga nekk candidat, sosal la yokk ca la nga defoon, mu jël ko yokkaat ci, Sa ndey dee biir kaso, sa ndey di souffrir, màgget ba xubidaas, ba mu gaañoo biir kaso la la fekk. Xaw ma biir kaso la la fekk, xaw ma dangaa génn mu gaañu, je ne me rappelle plus. Ah, yow nga dem àndaat ak ñooñu, yow ñi nga xam ne ñoo la tëj kaso, ñi nga xam ne ñoo la toroxal, nga ëlbatiku tey àndaat ak ñoom. Xoolal sénégalais, ñoom dañoo wàcc ba pare lekkaat ko, dañoo wàcc ba pare lekkaat ko. Yéen Seydina Ousmane yemu leen ko sax ci yow tànk, ay dàllam moo leen gën, parce que moom dafa am principe, il est cohérent, il est cohérent ci li muy def, daf koo gëm te gëmantuwu ko de. Seydina Ousmane moo bëgg Sénégal ba Sénégal jeex, kenn gënu ko doon sénégalais, kenn gënu ko doon sénégalais, mu bakkanam moo ko ko jaral. Mu nekk stratège politique nag. Man bala maa dee ngeen di langaamu ci yu ñàkk fayda yoo xam ne kenn xamul fu ngeen ko jëlee, yu ñàkk fayda ci ngeen di langaamu. Démb ak barki démb maa ngi gis ay ñoo xam ne dañoo mës a contre Seydina Ousmane, ku mel ne Biya nga xam ne moom man du ma dugg sax ci débat politique yu muy def, parce que moom dafa mës a contre Seydina Ousmane, moom dafa mës a contre le Pastef. Ak ñeneen ñoo xam ne dañuy def seen ay live ñëw taxaw naan waaw moom moo fi doon défendre Tahirou Ndiaye, naan Tahirou Ndiaye, Tahirou Ndiaye, le gouvernement moo Sénégal moo ko daan fay 90 millions de salaire. Mais dama ne kuy fayeeku 90 millions de salaire pendant des années, kooku mënut a nekk milliardaire. Nañ leen waxante dëgg. Koo xam ne da nga koo jël jox ko mu nekk chef d'entreprise, nga jox ko ay PCA, jox ko ñaari poste PCA, jox ko poste directeur général, muy fayeeku plus de 90 millions cumulés. Sénégal laa la wax, Sénégal te plus de 90 millions cumulés, kooku mënut a nekk milliardaire ci Sénégal. Kooku mënut a nekk milliardaire ci Sénégal. Yaayu baaba maa ngi lay ziar. Kooku day nekk milliardaire? Kooku la Seydina Ousmane Sonko doon défendre. Ngeen ne lu tax mu doon défendre kooku te fonctionnaire la woon? Fonctionnaire la woon, mais dafa nekkoon chef d'entreprise en même temps. Dama ne ay waxu picc ngeen fii wax. Seydina Ousmane ay waxam jali dayu muus la, jeqi jot, dëgg jot. Ñun ragaluñu de, ñun patriotes yi ragaluñu de, ndax ñi ngi déroulé nicement. Projet yaa ngi jóge ci suuf si di ball di génn. Ah, projet yi mi ngi jóge ci suuf si di ball di génn. Lii sax nag tey sama live bi du live bu politique, du live bu politique, mais dinaa leen duggal ci live bu politique boo xam ne dama leen di wax gouvernement bi dernière 6 mois yi rek lim fi réalisé loo xam ne seen baay bi fi nekkoon pendant 12 ans, pour ne pas dire 24, réalisé wu ko fi.
Encore l'État du Sénégal ñi waxoon ne mënul nekk, l'État du Sénégal instant day investir li nga xam ne mooy 57 milliards sur 66 hectares pour la construction d'une usine pharmaceutique qui va générer 1200 emplois directs ak 2700 emplois indirects. Mu doon loo xam te instant ay projets yoo xam ne pour la jeunesse sénégalaise dina wàññi taux de chômage bi. Ak aussi tamit démb ki nga xam ne mooy le ministre de l'énergie muy Birame Souleye Diop, ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, am na ay vidéo yoo xam ne génn na muy wax ci li nga xam ne moo nekk code pétrolier yi nga xam ne tey samto ni Macky Sall moo ko fi tegoon, mu nekk ay code yu bon yoo xam ne Sénégal bi nga xam tey samto ni ñun ñoo ko moom. Nga xam ne constitution wu Sénégal moom moo wax ne ressources yi nga xam ne mooy ressources naturelles sénégalais yi, sénégalais yi ñoo ko moom. Macky Sall ak ay ñooñam négocier ko na ko neexee, def ci ay code yu bon yoo xam ne sénégalais yi duñ ci gis seen bopp. Tey Ousmane Sonko et son gouvernement ak le ministre de l'énergie Birame Souleye Diop pare nañ tey pour yóbbu noonu code yooyu, ñu yóbbu ko fi nga xam ne moom mooy à l'Assemblée nationale pour changer ko pour sénégalais mën a gis seen bopp. Ndax ay Qatar, Royaume-Uni, fépp foo xam te instant bi toll nii ñoom seen dëkkee ay désert la woon, tey defar nañ ko. Ndax lan? Ndax pétrole bi nga xam ne moom la ñu xam naka lañ koy doxalee pour am réussite. Kon ñun Sénégal bu ñu gëmee le gouvernement actuel, ànd ak ñoom, dimbale leen, wallaay lan bi dina réussir. Yéen ñi nga xam nag yéen opposition bi nga xam nag yéen moom ci folklore ngeen di dox ak ci ay wax lu dul dëgg, continuer leen rek. Incha Allah rabbi, on va accompagner ce gouvernement te il va réussir incha Allah. Gars yi, na ko ñëpp jot.
Yéen duñu seen morom, dem leen ngeen sawite tëri. Gis nga gouvernement bi ki koy daaneel ndeyam ak baayam juddooguñu. Ñi toog naan waaw na armée bi ñëw jël nguur gi, na lii ñëw, na kii def lii, na kii def laa, ñun loolu lijjanti wuñ ko. Ñun ki ñu yor moo leen sut sut seen baay, moo leen sut sut seen baay, te chaque jour mu woon leen ko, di leen tegal ay stratégie, ay ndagg sarax, ngeen di dugg ci biir benn par benn, mu leen di suul benn par benn, dina leen suul ba ngeen jeex. Ndax bu ngeen mënoon ci moom dara, dee na bu yàgg. Seydina Ousmane bu ngeen mënoon ci moom dara, kenn tuddatu ko, kenn waxatu ko, kon fàtte nañ ko, kon patriotique moitié bi dee nañu. Ndax ki fi nekk tey di wax ka ñu tëjoon kaso, paa bu ñàkk jom boobu nga xam ne moo njëkk a saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mel ne prison mi ngi soog a am Sénégal. Waa prison yi condition de détention, yow nga nekk fi député, nekk fi assemblée nationale, nekk fi ci gouvernement bi, musoo koo wax, musoo koo décrier, tey nga koy décrier bi ñu la tëjee ba génn la ngay doog a xam ne prison yi c'est pas humain. Ñun de liñ ci mën ñu ngi koy def. Ñun Liñ ci mën ñi ngi koy def. Garde à vue yi wàññi nañ ko, instruction yi wàññi nañ ko, te dinañ dugal loi yi bientôt incha allah. Donc ñun Sénégal rek moo ñu ñor, te Sénégal day baax de, mënu leen ci dara. Noppalu leen ngir Yàlla, ngeen bàyyi Seydina Ousmane mu doxal. Mu neex leen moo fi ne, mu naqari leen moo fi ne. Yàlla nag mujadid yi da leen di wàcce chaque 100 ans, mu wàcce ay mujadid. Mujadid bii nag moom Yàlla da koo wàcce ne ko yow ak Jomaay dem leen defar Sénégal. Ci xuloo Jomaay ak Sonko ngeen yaakaaroon pour Sénégal dugg ci guuta. Ñi naan waa armée bi na ñëw jël nguur gi. Kii gis nga Seydina Ousmane mii, ku ko yeb dangaa fekk muy nelaw. Billaahi wallaahi, ku ko yeb dangaa fekk muy nelaw. Moo leen ëpp fulla, ëpp ko seen ndey, ëpp ko seen bàyyi. Yéen waa opposition dano sawi leen te tëri, sawi leen te tëri te bàyyi Seydina Ousmane. Seydina Ousmane mii Yàlla moo ko fi teg. Te gis nga waxoon na leen ko, nee na leen ma nekk président moo gën a sedd Jomaay nekk président. Da ngeen a foogoon ne Jomaay ak Sonko dafa jeex. Jeexagul, commencé gul bay jeex. Yàlla xam na ne commencé gul bay jeex. Kon nag sawi leen te tëri. Yow Sonko, demal laaj ko sa baay, demal laaj ko sa baay nan la def ba sa ndey, laajal sa ndey sa baay lan la ko def ba nga juddu. Boo ko laajee sa baay ba pare nga ñëw wax ak man doomeraam. Dangay dem laaj ko sa baay ba pare moo gën. Te man li ma ci gën a metti mooy da ngeen di dem jël ay, gis nga, vous n'avez même pas le courage de vos propos, vous n'avez même pas le courage de vos actions. Parce que man su fekkee ne damaa bañ Macky Sall, man du ma jël photo Macky Sall def ko sama profil pour dugg ci profil waa kër Macky Sall pour ruube. Déedéet, man damay jël sama profilu leader def ko sama profil pour wane ne fii laa bokk. Yéen au contraire, pour nit ñi mën leen a accepter, tellement vous êtes lâche, tellement vous êtes vil, tellement vous êtes des merdes, vous êtes des médiocres, da ngeen di dem jël profilu Seydina Ousmane Sonko def ko pour mën a dugg ci laay bu patriote, pour mën a wax li ngeen bëgg a wax. Yéen bu dul Sweet Beauté wala Adji Sarr, lan ngeen am lu ngeen mën a waxal Seydina Ousmane? Bu dul Sweet Beauté wala Adji Sarr, lan ngeen am lu ngeen mën a waxal Seydina Ousmane? Loolu laa leen di laaj. Amu leen ko, vous ne l'avez pas, parce que vous êtes nul, vous êtes nul. Xamu leen lan mooy politique, xamu leen lan.
Salaamaaleykum yéen kulunaay, seen en, seen soxor, seen mbañeel ci Seydina Ousmane yóbbee na leen ba xàmmeewu ngeen Sénégal, xàmmeewu ngeen état du Sénégal ak Ousmane Sonko. Da ngeen a mujjee nekk noonu réew mi. Soxor googu nag moo leen nar a yóbbee ba ngeen nar a tourner combat bi jàkkaarloog waa Touba. Pourquoi? Parce que niñ voté woon Sonko neexu leen. Loolu nag su ngeen ko defee nekkatul problème politique, ñun murid yi ngeen amal problème. Yow Abu, da ngay maslaa nii rek, mais yow Bougane Gueye Dany ak Abdoulaye Wade amut loo leen yàqul ci àddina. Abdoulaye Wade yéen da ngeen ko doon traité que président wu dëkk la, président Touba la. Bougane yow da nga ko doon wax ne dafa ubbi Sen TV pour xeex Tijaan yi. Tey foofu ngay defee sa ay chronique. Donc yow amoo lenn loo gëm. Incohérence bu doon jëmm la, Abu lay tudd, Diallo lay sant. Mais faites très attention ci seen manipulation yi, ci seen haine, ci seen système politique, ci seen opposé ci lépp. Épargner leen Touba ci affaire bi. Yow tuuti nga ci nekk porte parole waa Touba, tuuti nga ci jooyal Touba ci seen naq. Yow gëmoo Touba, gëmoo waa Touba, bokkoo Touba, doo taalibe Touba, doo seen porte parole, mënoo leen a sax supporter. Da ngay moraliser nii rek, mais vote bi Touba voté loon Abdoulaye Wade neexu la woon, vote bi Touba voté laat Sonko itam neexaatu la tey. Yow affaire ethniciste ci nga nekk yow Abu, loolu ngay dund quoi yow. Loolu nag moo lay rey. Te jël sa gat te nga xàmmee politique, xàmmee tarixa, xàmmee état, xàmmee Sonko, te épargne Touba ci say affaire. Sëñ Bass Abdou Khadre mi ngay cité ci say wax, moom nee na effort yi état bi def macha allah, gis na ne lii bu continuer moom saafara dina am. Kooku moo am kaddu ngir wax ci kaddu Touba ndax moom mooy porte-parole bi. Yow nag da ngaa nekkul sax taalibe murid, yow amoo kër Touba, amoo fa néeg, amoo fa mbokk, yaakaaroo leen, gëmoo leen. Sa problème dëgg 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 da nga ko ñemu la wax. Salaamaaleykum yéen kulunaay, seen en, seen soxor, seen mbañeel ci Seydina Ousmane yóbbee na leen ba xàmmeewu ngeen Sénégal, xàmmeewu ngeen état du Sénégal ak Ousmane Sonko. Da ngeen a mujjee nekk noonu réew mi. Soxor googu nag moo leen nar a yóbbee ba ngeen nar a tourner combat bi jàkkaarloog waa Touba. Pourquoi? Parce que niñ voté woon Sonko neexu leen. Loolu nag su ngeen ko defee nekkatul problème politique, ñun murid yi ngeen amal problème. Yow Abu da ngay maslaa nii rek, mais yow Bougane Gueye Dany ak Abdoulaye Wade amut loo leen yàqul ci àddina. Abdoulaye Wade yéen da ngeen ko doon traité que président wu dëkk la, président Touba la. Bougane yow da nga ko doon wax ne dafa ubbi Sen TV pour xeex Tijaan yi. Tey foofu ngay defee sa ay chronique.
Donc yow amoo lenn loo gëm. Incohérence bu doon jëmm la, Abu lay tudd, Diallo lay sant. Mais faites très attention ci seen manipulation yi, ci seen haine, ci seen système politique, ci seen opposé ci lépp. Épargner leen Touba ci affaire bi. Yow tuuti nga ci nekk porte parole waa Touba, tuuti nga ci jooyal Touba ci seen naq. Yow gëmoo Touba, gëmoo waa Touba, bokkoo Touba, doo taalibe Touba.
Lan mooy politique? Mais ñun dañuy assumer de, ñun on assume, wallahi on assume. Les patriotes, on assume. Ñun suñu lépp la ñuy assumer, ragaluñu, dawuñu, delluwuñu ginnaaw. Donc loolu def leen ko seen bopp yi. Ñun ñoo leen gën a sakk fuuf, gën leen a dof.